Ñun mënuñu fee wax lu ëpp ñu jiitu liñ fi wax. Kon ñi war a wax wax nañ. Dama xamul nag ñu war a dégg dégg nañ wala déet. Mbir nag su fekkee ni saa su ne ak at mu ne yaa ngi koy baam di wax, ñi wax a ngi fi, ñi dégg a ngi fi, waaye dafa mel ni ba léegi li ñuy wax it mi ngi fi. Dama xamul nag ñiy wax kon ñoo munta wax wala ñiy dégg ñoo munta dégg. Waaye ñiy wax moom ñi ngi wax rek, ñiy dégg it ñi ngi fi, waaye li ñuy jàmbat ba léegi it mi ngi fi. Kon nag ñoom ñett bu ma kon ci kan la mbir mi demee. Kon loolu suñu laaj la. Su loolu jàllee mooy Cheikh Abdou Khadre ñu wax léegi, ñu suñu noppee ñu gàttal, ñu jox suñu sëriñ Cheikh Mouhamed Diop mu ñaan mu tëj, ndax ñun ñooy taalibe yi, ñu coono bi ñoo ko war a féetoo. Su doon xaalis la bu ñuy def ci poos nag moom mooy nangu, waaye bu dee coono ñun nangu nañu ko féetoo woon lool. Waaye nag man li ma bëgg a wax, damay ñaan, ndax foog naa ñi fi daje ñëpp bu leen kër Cheikh Mokhtar ñaanee war nañoo mën a nangu, ndax ñett rek ñoo fi daje: taalibe, xarit, soppe ak kan ak dëkkandoo. Ñu ne ku ci ñaan rek xanaa war nañoo mën a nangoo. Waaye li ñuy ñaan nag mooy lan? Mooy li fi mag ñi bàyyi woon doon ko ñaan, ñu nit ñu ñëw fi di ñaan loolu. Suñ ko mënee may de, mun nu ko mënee may moo nu gënal. Suñ nu ko mayut nag ñàkk nu fayda de, ñàkk nu fayda de. Waaye ku dem ci kër soo bëggee reer nga fexe jubóog boroom kër ya. Moo wax ne boroom kër ga de, waaye na nga fexe jubóog boroom kër ya. Li lay jubaleeg boroom kër ya nag mooy lan? Defal li neex boroom kër yi. Te ku ne sañ na ne nag lii moo ma neex sama kër, wala déet? Ku ne sañu ta wax ne lii moo ma neex sama kër, ginnaaw moomum këram sañ ne ko wala sañu ko? Waaw, kon nag ñun ñu ngi wax li ñu neex ci suñu kër. Suñu ko mënee may day moo ñu gënal, suñu ko mayut nag ñàkk nu fayda de. Kër gi nag suñu kër la de. Ñun nag ñooy jaam bi ci gën a tuuti, gën cee ñàkk fayda. Waaye wóor na ma dañuy jiitu ak man mi ci topp ak ñu ma gën a suufe de, kenn ñàkk fayda. Cheikh Omar Diop de suñu sëriñ ñun ñëpp danaa wax ne man de Kokki laa dëkk, kenn dàquma Kokkan. Sa mooy suñu bàyyi nag, man loolu xam loolu ak suñu ñi man xam nga man maa maase yéen jamono. Parce que Cheikh Mouhamed Diop moom mënoon loolu ak suñu foofu nag li ma bëgg a wax lépp mooy ñun yéen ñuy wooye ay sëriñ. Xam nga nag ñun ay sëriñ lañ wala matuñu, waaye yéen ñu wax ne yéen de yéen suñu sëriñ. Xam nga ñun waxuñu noonu, yéen a toog ba ne yéen waa Gab yéen ay suñuy sëriñ wala déet? Yéen a wax loolu, ñun waxuñu ko. Yéen a toog yéen waa Gab yéen ay suñu sëriñ. Mu Cheikh Ahmad Lima ñu tàmbale foofu ba ci suufa suuf, yéen a wax loolu. Sëriñ nag su digalee taalibe war naa def, xarit bu digalee xaritam war naa def, dëkkandoo bu digalee borom dëkkandoo war naa def, soppe bu digalee soppe, soppe war naa def. Loolu nag li ma bëgg a wax mooy ñun liñ fi doon di tuur tànk fekk ko fi ba keroog lii di rot, incha Allah dañ ci taxaw. Ñun biñ daan tànk fi Cheikh Ahmad Diop musu dugg ci tànk ba génn mukk su neewul sunna leen benn galet. Ñun tam loolu du ñu dañ di ko wax mukk bay moom lii, ndax man damaa jàpp ni yéen ñi dajale fii yépp ku nekk bàyyi ko ci gox. Wallahi ci li ma jàpp man mooy su fekkoon ni folklore la du ngeen dagg paas, ndax ku ne fa nga jógee bàyyi nga fa lu gën a xumb fuuf, nga teg ko ni kupp, yàq sa xaalis, yàq sa coono, yàq say nelaw, ñu fekk suñu gaaw. Kon bu doon folklore dëgg Ak fekk moo tax ngeen jóge foofa, yaakaar naa kon du ngeen ñëw fii. Bu leen taxee ñëw nag, du ngeen fi am dara. Waaye bu fekkee ne da ngeen a ñëw sàkku si barke, sàkku si ak taalibe, sàkku si diine, déglu sëriñ bi wax, ngeen taataan barke bi fi Cheikh Mokhtar bàyyi woon, bi ci gën a ñàkk, bi ci gën a tuuti, bu boobaa di ngeen am gàmmu, di ngeen am tamit li ngeen fi wusi. Ndax li ca yonent waxoon rek, ku gàddaay ngir nangam di nga am nangam, ku gàddaay ngir nangam di nga am nangam. Waaye man de jàpp naa ne yéen ñi teg seen paase, seen coono yëpp, ñëw leen fi ngir am bopp. Ndax ku ci nekk day yaa ngi jóge ci ville, nga jóge ñëw ci village. Ku ne xam ne ni ville moo ëppam boobu village. Kon dabu si, man damay jàpp dabu si leen am ko, waaye dëgg ngeen xañ si. Kon nag su ngeen ñëwee, dëgg rek ngeen fi war a fekk. Mais su ay nit taxawee ci seen kanam di defam po, yéen def ñooñu de xeebu wuñ, waaye ñun ñii ñoo xeeb. Te taalibe wut te def luy xeeb sëriñam, xarit it warul def luy xeebe moroomam xaritam, dëkkandoo yi warul def lu muy xeebe moroomam dëkkandoo, te dara génn ci lii. Kon nag ñun ñu ngi ñaan lii, suñ ko mënee am moo ñu gën a, suñ ko mënta am nag ñàkk ñu fay de. Fii daal liñ fi woote mooy li fi mag ñu doon woote. Alxuraan lañ leen xame woon, sunna, sharia. Te sax sax loolu la wax, dani tariqati, ñu ne ha, mu ne mabni ala sharia wa sunna. Waaw, ñu fekk maam yoroon lii lépp nag, ñun ñu ñëw mujjee ko fi, bëgg lu neex taalibe yi ba ñu ànd ak ñoom ci loo xam te ni ñun ñu ñuy toog sax xam nañ ni neexuñu. Bu damaa jëlale Yàlla de, mais ñun ñu toog sax xam nañ li ñuy def ñun neexuñu, ñun ñu maslaa ko ak yéen. Su boobaa ñun dañ leen a nax, waxuñu leen dëgg. Su ngeen defee loo xam ñun ñi sax neexuñu, jëlale naa Yàlla. Kon ñu ne tekk toog muñ loolu, bu ngeen xëyee ñëw nuyu ñu, ñu ne leen ah, sëñ bi jàng yi neex na, ñaanal la nga ñibbi. Kon ñun li ñu war a doon motuñu ko. Man de li may wax mooy, soo ma defee lu ma neexul, boo duggee ci biir dañuy xeex ba ni sip. Su subaa nag bu ñu dajee moom jàmm ne ñooy. Waaye du ma la maslaal mukk nga def ma, nga toog ma di ma toog ba may takk nga ñëw nga naan ma sëriñ bi yaa baax, déedéet. Kon loolu yaakaar naa ñun ñaan nañ ko ba pare, bëgguñu guddal lool. Waaye dañuy dolli rek mooy comme li Cheikh Ahmad Cheikh Jili wax sànq, gis nga àddina, dama leen di léebal benn léeb rek, après man ma dénkaane li nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko jogal léegi. Benn égyptien dafa léeb benn léeb, mu ne day tukki, masalan mu déparé gab jëm Ndakaaru, jël 4x4 am ci jamono ji, ndax les 4x4 wala 8x8 wala sax Touareg, yaakaar naa Touareg la gaa yi gën a sax soxla, chauffeur yi xam nañ lool. Mu jël Touareg am, jël jabaram, jël doomam, jël boppam, jël yaayam, mu déparé gab. Dafa génn rek dañu góor gu ñaaw, mu arrêté ko, mu taxaw, mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay diine. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko dama bëgg nga yóbbaale ma. Mu ne ko fu ma, mu ne ko fan laa lay def? Oto baa ngi nii fees na, si gannaaw sama njaboot si nekk, si kanam fii sama yaay ngi nii, sama baay ngi nii, kon am ma fu ma la def. Loolu ko première am daal di dem. Dem ba ci kanam tuuti, mu daje góor gu yem rafet, mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay dollar. Mu ne ko ah, parce que kenn du tukki moom ci la bàyyi gannaaw, xaaral ma jël meer bi yóbbu ko ci gannaaw te yow nga dugg. Jël meer bi yóbbu ci ginnaaw, dollar dugg. Mu avancé ba ci kanam, daw lu bëri, mu gis genn góor gu rafet gu njool, mu arrêté ko, mu taxaw, mu ne ko yaay kan? Mu ne ko man maay euro. Mu ne ko ah, tukki de kenn mënu koo def moom di bàyyi euro. Ak gannaaw njaboot ngeen nekkoon ci gannaaw, xaaral kon ma jël paa bi yóbbu ko ci gannaaw te euro nga yéeg. Xam naa bu doon Sénégal moom CFA la ñuy wax ñoom kon. Xam naa ba mu tukkee réewu arab la, loolu moo fa am. Waaye bu doon Sénégal moom kon CFA lay yéegal kon. Mu daw ab diir egg ci frontière, seet ponkal mu ñuul ñaaw lool taxaw ci digg tali bi, arrêté ko, mu freiné. Mu ne ko man de leen rek laa lay laaj wala maa wax ak yow.
Bi ma lay njëkk a laaj muy passeport bi nga xam ne boo ko yoree frontière bi la nekk de, soo yoree bii passeport rek da ngay daal di dugg. Fa anta xor te bi xëy wa anta xor kaana indaka hadihi jawaaz fus hada xudur wa anta xor. Passeport bi ma lay laaj moom soo ko yoree rek frontière baa ngi duggal. Ma ko li ma lay laaj mooy ndax diine mu ngi ci sa oto bi. Sëgg ci direction bi ni teg, wallahi maa ngi ko bàyyi ca gannaaw ba may débarqué, bëggoon naa yéeg man maa bañ, waaye nag may ma tuuti ma daw jëli ko ñëw. Ma ne ko déedéet, ma ne ko man maay malakal mawt, loolu yuaxir Allah nafsan izaa jaa ajaluha, dee rek arrière amatul de. Waaye kooku jàpp mi ngi ni siiw nag dollar ak euro doonte CFA la tamit génn oto bi dina dugg, waaye mënatut a ne départ ba da koo jëlutoon, kon su arrivé bëgg koo jël du sotti. Fu mën a dégg ngeen wax ji wala déggu leen. Bëgguñoo guddal ñu tëj, ndax wóor na ma ne jàngkat yaa na sëriñ bi moo soo. Waaye li ñuy tëjee wax ji nag ñaan nañ, xam naa ren moom fu mu passé na fu mu passé na, ñu ngi xool ba xam ren li ñu ñaan dañ ko may, bu déwénee nag ñu xam nag su boobaa nag dañuy foqati wala dañuy def. Waaye li ñuy tëjee mooy ndénkaani sëriñ mi ngi leen di wax ni man de xam naa ci dara, giñ naa ci Yàlla ni Cheikh Ahmad Diop mi fi nekkoon ak Cheikh Ibrahima mi fi nekkoon ba moom mu fi toog tey, li ñu xam ci dayoo bu ñuy jox gan, mu ne moom su sañoon képp koo xam ne wàcc na ci gam moom mooy jël lekk tegal la ko ci loxol boppam. Waaye nag lott na ci lool. Bi mu lottee ci lool, bu sañoon ku ne li nga fi lekk mu tiim ko ba xam ne lii lu baax la wala du lu baax. Ñun ñii xam nañ ci dara. Mu ne kon nag loolu lott na ci def ko, waaye mu ngi leen di wax ni dalal leen ak jàmm, mu ngi leen di ñaanal si Yàlla. Bu sañoon lii moom ku nekk li nga fi lekk mu xam ko, xam ne lii yelloo naa sa teraanga wala yelloo wala sa teraanga, ndax wóor na ne teraanga yi ngeen fi indi sax ñu lii leen terale du dara. Kon ñu ngi leen di masawu ci coono yi, di leen jéggulu ci loolu. Su loolu jàllee, dëkk bii ngeen nekk, ñi ko dëkkee, tant bi bañ koy tant, daanaka fii mu taxaw dem na fi ayub bis la ko taxawal. Jigéen ñi ne seen pësteef, dama cee gis sax ay góor yoo xam ne ay bale taxaw lañ yoroon di bale. Ma ne ah kon de gam moom complexe mu ngi fiy dañ, bu mu góor ñaa ngi bale complexe mu ngi fiy jógee. Kon nag loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Jël leen ne jigéen ñi sax li ñu doon bale ak a lay, waaye góor yi sax dañu yoroon di bale di bale. Kon ñu ngi leen ci sant di leen si gërëm. Su loolu jàllee, waa dëkk bi, waa tund bi, am di jàmm yi ñëpp, sëñ bi ne mi ngi leen di gërëm di leen sant. Gis na seen taxawaay kawe woon, kawe na njortam. Kon ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Xale yi ñi nga xam ne ñooy dongay tarbiya ak ñi nga xam ne ay taalibe yoo xam ne ay jébbul lañ, gis nañ ci ñoom kontaan. Ndax wax dëgg Yàlla dugg naa ci kër sëriñ Jiili, fekk leen sa waañ wa ñuy xolli soble ak carotte ci góor di tàngal kafe. Kër Cheikh al Imam naka noonu. Loolu nag pësteef mëntu ko weesu. Gis nga sëñ bi, alal lu ñàkk solo la. Benn nga bàyyi ko fi wala mu bàyyi juddu. Kon nag sëñ bi ne ñu boole si judduwaay, gaa yi koy xëccoo, kon bu yewoo ñu sànni ko fële. Kon man maay doomi Lat Joor, doomi diw rakkal rek bu ma ndoofee kenn ne mu ne xëy xaat subhanallah. Loolu moom xam naa ko moom mënu ma ko wax ci wolof, xëy xaata moom xam ma ko ci wolof. Allahu akbar, wallahi ni mu ko mënu ma ko waxee noonu ci wolof. Ku ma ndoofee bu ma ko waxee séeréer dañ may mere, kenn gënu ko rëy jut, moo tax duma ci bëgg a dugg, waaye kenn gënu ko rëy jut. Kon fa yëf yi rawante, suñ bi nee na du foofu, du juddu bi, waaye nag fan la gal xol ki la jox xolam nag di seetlu dara mooy trésor.
Sëriñ bi leeral na ko léegi, buntu Yàlla yi dafa bëri, ku nekk ak ni nga ciy jaar. Wax na ko léegi, nee na benn da ngay liggéeyal sëriñ bi rek, wala nga bëgg ko lool, wala nga koy jox sa hadiya. Gis nga alal dafa sax ci xol, boo bëggul doo ko jox, loo bëggul doo ko ci def. Gis ngeen addiya ji nit Yàlla yi daan laaj, laaj ñu ko ngir bëgg xaalis de, laaj ñu ko ngir tamit dem tabaxi étage bàyyi li ci néegu ñax bi. Waaye xam nga lan la, doomu aadama alal ji sax ci moom, soo ko laajee bu la ko joxee rek di nga xam ni li mu bëgg dëgg la ci moom. Ñoom tajriba lañ ko daan defee, dañ daan examiner nit ñi, xool li muy wax dëgg la ci moom, jox ma sa alal ji yëpp. Ku la jox alalam rek lim koy dugal bëgg na loola, gëm na loola, loolu rek moo andi woon addiya. Indi sa alal ma xam ne yow ndax Yàlla ji ngay wax ci man ak ma gëm gi nga may wax ni gëm nga ma, jox ma sa alal ma xam ba xam jee. Soo ko joxee ba pare nag mu teg la ci aw yoon. Alal jooju tamit mu jëlaatal loo ko nag comme Cheikh Amadou ni mu def, li ngeen ko daan jox lépp defal na leen ko ci jumaa ji, mu am si ngeen am si. Kon li may tëjee rek mooy sëriñ bi sant na leen dayoo sant. Ñun de man sama bopp su ma sañoon, su ma doon bindaal sama bopp, ab taalibe laay def sama bopp. Te ni ma ko bëggee de, damaa nekk fii, waaye ba ma nekkee foo xam ne kenn xamuma woon, dund naa bëgg taalibe gu mat sëkk. Ndax bu boobaa duñ ne sëriñ bi nii wala naa, ndax kenn xamuma lu ma neex ci taalibe dinaa ko dundee noonu. Waaye nag fii am na nooy def lee daa ñu ne sëriñ bi day font rek, ñun lii ñu war a def moom moo koy def. Waaye bu dul woon ak loolu, ak maa bëgg taalibe, Yàlla na ma ko Yàlla defal, defal leen ko yéen tamit. Kon li ñuy tëje mooy sëriñ bi nee na ku nekk sant na la, gërëm na la, te yow ngërëm. Di ñaan ci Yàlla nag subhanahu wa taala bi nga xam ne moom moo yor ay ndimbal ak ngëneel, mu dotti ko ci yéen ak fu ngeen mën a jóge, ak fu ngeen mën a dëkk, ak nu ngeen mën a tudd, ak nu ngeen mën a sant. Yàlla na ko Yàlla def ci barke sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mouhamed Makhtar. Wasalaamu aleykum. Kon ñu jox suñu sëriñ moom mu def ñaan.